Mooy moom mii ñu tànn ci laay jëmale kàddu yi, muy Basiiru. Moom de am nañu ci moom yaakaar ci njàngalem lislaam ci ay mbir yu bëree bëri. Benn, natafaalu bismihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog sulhul Hudaybiya ba ku ñu wax Suhaylu jëm see ci moom, dane ah alhamdulillah, tur wi day moom Suhaylu ma ne si jajale ak sahlu mooy ak yomb, te noona ma ko waxee noonu la demee. Bachir baat bi li muy tekki ci làkku arab mooy mbégte. Yal na Yàlla jaarale mbégteem Sénégal ci moom, yal na Yàlla jaarale mbégteem Sénégal ci moom. Lépp loo xam ne ay nit dañ ko daan jàmbat mu leen di naqari, yàlla na ko Yàlla dinde ci jaare ko ci moom ci mbaaxu Yàlla nag. Bokk na ci li nga xam ne luñ koy dénk la, mooy na xam ne Yàllaay tànn de, Yàllaay fal, du ay pexeem, du dara. Mësu koo yaakaar lii sax, mësu koo yaakaar. Keneen lañ yaakaaroon ne mooy nekk ca bopp ba, moom far ñëw mbir ma doxee neneen. Loolu la Yàlla def saa yu nekk. Fa nga defee ne fala du fa, fa nga defee ne du fa fala. Xaayida ngoog, fa nga defee ne fala du fa, la nga defee ne du ne itam noona lay demee. Li ci gën a bari, ndax Yàlla sa borom moo yor mbir mi di ko doxale ne ko soob. Na doon ko dëgër waaye ànd ak nooy, na nekk ko nooy waaye bu mu nekk ko yoon njax. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla nee na ko boo nekkutoon ko nooye nooy kon ñu bëri danañ la war ginnaaw. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik. Beneen ba mooy na fexe ba mujtama bii di mujtama islam, sénégalais yi ay jullit lañ, na fexe ba yaatal fi lu baax, encouragé fa lu baax. Ñi fi jàngale alquranul karim na leen encouragé, ñi fi waar nit ñi den delloo ci Yàlla na leen encouragé. Ba ci kaso yi sax na fay yóbbu ay imaam ñu fay jiite, ñuy waar doomi aadama yi. Bal na bokk ci programme sax, yéen ñi nekk ci kaso bi kat, ku ci mokkal ñaari xisib génn, ku ci mokkal ab kaamil génn, ku ci mokkal nangam génn, loolu dana leen occupé ci seeni xel ba nga xam ne ci lu baax la ñuy mujj nekk. Bu ñu génnee lu baax rek la ñuy xalaat. Mbokk jullit yi, noo ngi koy dénk mu fexe ba sécurité am ci réew mi, nit ñi yëg ne ci jàmm lañ nekk. Am réew boo fa nekkee te yëg ne yaa ngi ci jàmm, alhamdulillah, da ngay mën a tëdd, da ngay mën a nelaw. Falyabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min juu wa amanu min xawf. Benn mooy nag maandu ak maandu, surtout maandu. Yàlla dana dëgëral sax réew moo xam duñ ay jullit ngir maandu buñ maandu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na saxaaba yi: dem leen Xabasa, ndax fa inna biha malikan laa yuslamu indahu ahad. Ab buura nga fa boo xam ne kenn du tooñ kenn fa moom. Na fexe ba réew mi képp koo xam ne tooñ nañ ko, moom mu yëg ne dañ koo tooñ, ba ñëpp xam ne kii dañ koo tooñ. Waaye ku tooñ itam ñëpp xam ne kii daa tooñ. Maam Dul Qarnayni day ba mu ñëwee ci ab dëkk, borom bi da koo tànnloo ñii, benn nga duma leen wala benn nga xool looy tànn ci ñoom. Mu daan ne: amma man zalam fa sawfa nu'addibu. Ku tooñ day dama lay duma, delloo la ci Yàlla mu duma waat la, rëqaat sa ndigg. Summa yuraddu ila rabbihi fa yu'addibuhu adaban nukra. Amma ku gëm ci ñoom nag tey def lu baax, wa amma man amana wa amila saaliha, kooku ak pay gu rafet la yam, fa lahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Yàlla nu Yàlla dimbale, Yàlla nu Yàlla dimbale, Yàlla nu Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla jeexal ay yëpp, Yàlla na Yàlla jeexal musiba yëpp, Yàlla na Yàlla indi naataange ci réew mi, Yàlla na Yàlla nasaxal pexe yi noonu yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.